Sama wéy yàkkamtiw ma suma yoon. Lu ma waay di may nag ma may lu baax. Ku ko sof ci kaw seen bi laa la koy defee, fi laa la toroxale. Soxlawu ma lu bon because man xaalis bi yóbbu ma ko suma kër, papa ma ko yóbbu. Anga ci yaa xam loo ci wundu ak noo ko bëggee, doo ma atteindre ak noo mën a mel ba may nag. Je suis pas impoli, c'est juste ça. Shibidi babi darara.
Salaamaaleykum mbokki internetu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm ci information yi nga xamante ni bii ak chronique yi nga xamante ne dañ leen koy defal chaque semaine. La fois passée def nañ ko ak ay artistes yoo xamante ne ay artistes yu mag lañ, jaar ci li nga xamante ni moom moo di seen carrière ak li nga xamante ni moom moo di seen actualité. Tey nag dañuy ñëw ak beneen artiste boo xamante ni bii kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise. Je peux dire il fait partie des monuments de la musique africaine. L'homme se nomme tout simplement Wally Ballago Seck. Bu ñëwee ci carrière Wally Ballago Seck, moom Wally Ballago Seck mi ngi judd le 27 avril 1985 fii ci Ndakaaru. Moom boo xoolee Dakar la juddoo. Moom Wally Ballago Seck nag, li nga xamante ni moom moo nekkoon ci xelam ak ci xolam mooy doon li nga xamante ni bi moom moo di footballeur professionnel. Maanaam ba sax ci carrière am, dégg ngeen ne foofu la nekkoon fële ci Italie di football, ak benn interview bu mu def boo xamante ni bi expliqué na ci histoire am yëpp, na mu daan dundee foofu ak football bi ba ni mu ñëwee fi nga xamante ne bi moom moo di Sénégal, dugg ci musique bi. Avant ñuy dugg ci musique bi, moom Wally Ballago Seck, ku ne xam na ne waajuram bu góor dafay daal di way, muy Thione Ballago Seck, mooy nekk koo xamante ni bi def na lu nekk ci musique sénégalaise, di ko ñaanal Yàlla xaare ko fi nga xamante ni bi moom moo di àjjanay Firdawsi. Moom Papa Thione nekkoon koo xamante ni bii def na ci musique loo xamante ni bii je peux dire que ne ñu bëri defuñu ko ci musique fii, yóbbu na musique bi foo xamante ni bi aussi ñu bëri yóbbuñu ko fi. Moom doom ja Wally Ballago Seck, wax naa ko léegi, dugg ci li nga xamante ni bii moom moo di musique sénégalaise. Maa ngi naan léegi moom li nekkoon ci xelam ak ci xelam mooy doon footballeur professionnel, waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Moom Wally Ballago Seck ñëw def benn projet musical boo xamante ni bii mu ngi tuddoon Boo Juddoo en 2007. Boo Juddoo boobu nekk son boo xamante ni bii bokk na ci son yi gën a cartonné fi nga xamante ni bii moom moo di Sénégal ak ci li nga xamante ni moom moo di carrière am. Moom Wally Ballago Seck ba tey bu ñu koy wax ci musique sénégalaise, gis nañ ne nekk na waykat boo xamante ni bii actuellement bokk na ci ñi gën a cartonné. Moom sax laay wax moo gën a cartonné fi nga xamante ni bii moom moo di ci Sénégal. Moom bi mu ñëwee en 2009 daal di def benn composé benn album boo xamante ni bii mi ngi composé wu en sept titres. Album bi boo gisee mu ñu ñëw ci album bi tuddoon na li nga xamante ni moom moo di Voglio. Voglio nag boo ko déggee ci italien mooy li nga xamante ni bii moom moo di bëgg-bëgg, maanaam vouloir. Kon foofu dafay daal di ñëw ci li nga xamante ni bii moom moo di bëgg-bëgg gi nga xamante ni bii moom la amoon ak fi ko Yàlla jaarale, muy li nga xamante moom moo di football bi. Moom ba tey Wally Ballago Seck ci biir loolu mu teg sept titres yoo xamante ni bii te sept titres yu cartonnal. Mu ne déedéet nag, du ma yem foofu, damay continuer li nga xamante ni bii moom moo di sama carrière musicale. Ci biir loolu am ay musiciens yoo xamante ne bii ñoom ñoo doon jouer papaam di ko jàppale ci li nga xamante ni bii moom moo di carrière musique am. Ci biir loolu bu ñu ñëwee en 2021, moom Wally Ballago Seck bokk na ci cinq artistes yi nga xamante ni bii ñoom la ñu nommé ci li nga xamante ni chaque année dañ koy joxe, mooy suñu Music Awards. Suñu Music Awards nag nekk loo xamante ni bii chaque année dañu koy joxe fi artistes yi nga xamante ni bii ñoom ñoo gën a xariñ, wala ñi gën a rafet le clip, ñi nga xamante ni bii ñoo dàq way, ñi gën a neex voix ak yéen ak yéen ak yéen. Moom Wally Ballago Seck remarqué nañ ne bokk na ci cinq, bokkoon na ci cinq artistes yi nga xamante ni bii ñoom la waa suñu Music Awards tànnoon pour jongante bi boobu, nekk li nga xamante ni bii moom bokk na ci artistes yi. Voilà, ci biir loolu bu ñuy demaatee un an ci la ñu gis ne moom Wally Ballago Seck génnee beneen album boo xamante ni bii tamit album bu cartonné la. Album bi mi ngi tudd Lu Ne. Lu Ne boobu nag nekk tamit album boo xamante ni bii mën nañ ne li gën a lancé ki nga xamante ni moom moo di Lat Diop Degen Mbaye ci la bokk, muy Lu Ne boobu noonu. Ci.
Ci lu ñu remarqué aussi ci biir album boobu noonu, ca la cartonné jaar fi nga xamante ni bi moom moo di penc mi nga xamante ni papaam moom moo ko moomoon, muy Thione Ballago Seck, daan fa joué li nga xamante ni bi moom moo di ay soirée. Voilà, ci biir loolu gis nañ ne moom mi nga xamante ne buñ des ne ci penc mi, Wally Ballago Seck toj na ko, comme niñ koy waxee, nam fa daan joué daan na ko wàccee ba zéro, ni ko gune yi di waxee. En 2014 bu ñu ñëwee ci la dem fi nga xamante ni moom moo di Zénith. Zénith nag nekkoon tamit loo xamante ni bii lu diisoon la ci moom, waaye il a réussi. Il a réussi mooy lan? Def na ko. Ñi doon wax naan ay du ko réussir yëpp, mu ñëw teg ko, def ko, réussir ko. Donc moment boobu yëpp Wally Ballago Seck dafa nekkoon koo xamante ni bii dafay oser ci musique sénégalaise, parce que xam na ne papaam def na lu nekk ci musique sénégalaise, pourquoi pas moom aussi du ñëw def loo xamante ni bii papaam defu ko. Loolu moo nekkoon ci boppam. Waaye ba tey bu ñu desandee ci 2014 boobu noonu, bi mu jógee Zénith, moom Wally Ballago Seck nekk na artiste bi nga xam ne moo di l'homme de l'année. Donc trophée l'homme de l'année moom moo ko jël ci année 2014. Loolu yëpp dafay wane ne mu ngi prouver ci musique sénégalaise. Waaye ba tey biñ ci tegaatee benn at, si la génnee album, beneen album boo xamante ne mi ngi tudd Xel. Comme niñ koy waxee, lu ëmb sama xel sa soxlaa ko ñu sejo sotal ko, yéeneem moo ko doon wane. Loolu moo doon yéeneem, indi album bi nga xamante ne bii moom la tuddee Xel. Ci biir Xel nag maa nga ciy wax naan lépp xel la, àdduna xel. Dañuy desandi ci juin 2016 nga xamante ni bii nekkoon na aussi li carrière ba lu gënoon a métti ci carrière muy Bercy bi nga xamante ni bii Wally Ballago Seck def na ko fële ca Bercy, mu réussir ko. Ba loolu day wane ni mi ngi teg ay pas ci biir musique sénégalaise. Lu koy firndeel, en 2018 quatrième album la génnee, tuddee ko Symphonie. Symphonie boobu nag mooy album bi nga xamante ni bii moo cartonné, cartonné, cartonné ba tey. Mën nañ ne tey fi Wally Ballago Seck yegg tey, album boobu bokk na ci li nga xamante ni bii tey moom moo ko fa yeggal. Wax naa ko, nee naa la chaque fois day jéem a teg ay li nga xamante ne moo di ay jéego pour jéem a xool naka lay defee li nga xamante ni moom moo di carrière am. Waaye nag ñu remarqué benn affaire, mooy que ne Wally Ballago Seck ba mu demee tukki États-Unis, def fa ab diir, loolu ñëw, dafa am benn changement bu mu def, parce que xam na ne réseaux sociaux dafa am fu muy yóbbu artiste. Ci biir loolu nag ci la concentré wu ci li nga xamante ni bi moom moo di Instagram am ak yeneen page yi nga xamante ni mooy moo di page réseaux sociaux yi, di lee jël li nga xamante ni moom moo di chaîne YouTube am, créer ko boppam, ut ay matériel, di def ay live yoo xamante ni bii ci biir chaîne am la koy def. Boo xoolee ci biir loolu sax, moom moo ko may 1 million yi nga xamante ni bii tey yegg na ko, parce que xam na ne waaye extérieur ñoom ñëpp ci réseaux sociaux la ñuy jaar pour mën a réussir li nga xamante ni bii moom moo di seeni musique. Waaye nag ci biir loolu ba tey dañuy ñëw ci afrobeat yi nga xamante ni bii tàmbali na ko en 2000. 2000 gis nañ ne génnee na deux hits yoo xamante ni bii ay afrobeat la. Bi mu ko génnee aussi def na li nga xamante ni bii moom moo di cartonné. Ci biir loolu boo remarqué ki nga xamante ni bii moom moo di 50 ci la njëkk ñëw, mooy son arif ci la njëkk feeñ, ci la njëkk ñëw ci ki nga xam moom moo di Wally Ballago Seck, parce que boo xoolee moom ak ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Niane mi nga xamante moom moo koy gitaaral ci clip bu afro mix yi, ci la njëkk feeñ. Waaye nag bu leen fàtte Cheikh Niane moom ci son bi nga xamante ni bii moom la Wally Ballago Seck way Sëñ Fallou ba mu koy clip, ci foofu la njëkk feeñ pour wane ni ñi ni am na guitariste boo xamante ni bii guitare bu bees la, guitariste bu bees la boo xamante ni bii il est malien. Ci biir loolu ñu tegaat si benn at muy 2021, mu génnewaat beneen hit boo xamante ni bii il a cartonné, muy Xippil Xool. Xippil Xool bi ba mu koy génnee tamit nekk na loo xamante ni bii dafa cartonné, dafa nekk loo xamante ni bii aussi nit ñi bëgg nañ ko. Moom ba tey Wally Ballago Seck ma koy wax ci carrière am. Ci biir loolu ba tey nii mu nekk koo xamante ni bii dafay faral di jouer fi nga xamante ni bii moom moo di Baramundi, di faral di jouer fi nga xamante ni bii moom moo di Vogue. Léegi nag ñi ngi ci actualité bi actuellement, Baramundi ak Vogue, foofu la Wally Ballago Seck di tàmm di jouer comme bu njëkk ba ni mu daan jouer fi nga xamante ni moom moo di penc mi. Ci biir loolu dañuy ñëw di ko mu koy toj à tout moment, di ko toj à tout moment. Waaye nag coow li nga xamante ni bii tey moom la ñu remarqué ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël seen alal di ko may ki nga xamante ni bii mooy Wally Ballago Seck. Am na benn jéye boo xamante ni bii am na fi, ndax ki nga xamante ni bii moom moo di Wally Ballago Seck dafa doon jouer soirée bu mujj bii nii passé. Waaye nag ci biir soirée bi moom Lat Diop Dégène Mbaye remarqué na ne am na koo xamante ni bii daf koy jox li nga xamante ni bii moom moo di faux billet. Waaye Wally Ballago Seck indi na ay leeral yu leer nañ. Leeral yi mooy lan? Leeral yi mooy que ne Nee na ci biir ñi wax, nee nañ Wally Seck dafa am benn femme boo xamante ni bii moom moo ko jox benn appareil boo xamante ni dafa am ay faux billets lu tolloog 100 $ ak benn chaîne ak 30 000. Waaye nag moom Wally Ballago Seck dafa jël xaalis boobu noonu nga xamante ni femme bi moom moo ko jox, mu xooj ko ci li nga xamante ni moom moo di ndox pour bañ xaalis bi génn. Kon kooku mu ngi xeex li nga xamante ni bii moom moo di faux billet. Ba pare nag daal di def benn déclaration bu am solo, daan ne képp koo xamante ni bii daf may may, nag ma may lu baax, ndax man bugguma lu bon, soxlawuma lu bon. Kon képp koo xamante ni bii mi ngi koy may, wax na ko na nga ko may lu baax. Moom Wally Ballago Seck joxe na benn message bu am solo, nee na képp koo xamante ni bii yaa ngi koy may tamayoo ko lu baax, dina la weer ci kaw seen bi la koy waxee. Donc kon ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy may artistes yi, nañuy bàyyi xel bu baax a baax liñ leen di may, parce que nag ku ndebin rey sa maam, boo gisee di ñuul da ngay daw, da ngay daw. Ndax kat ku ne xam ne, ku ne dégg na histoire faux billet fii ci Sénégal nam fa demee woon, yéen a ma gën a xam. Waaye tamit nag ci biir loolu ba tax na moom aussi muy xeex li nga xamante ni bi moom moo di faux billet bi, amul lum ci nëbb, yéeg ci kaw seen wax ko ne ku ma mayete loo xamante ni bi baaxul, dinaa la ko weer ci kaw seen bii nii. Kooku mooy Lat Diop Diguette Mbaye Wally Ballago Seck. Tey ci carrière am lañ ñëwoon ak li nga xamante ni bi moom moo di actualité bi nga xamante ni bi amoon na fi. Moom Wally Ballago Seck di leen fàttali ne mi ngi joué fi nga xamante ni bi moom moo di Bar Mundi ak fi nga xamante ni bi moom moo di Vogue. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.